Malikul xaqul mubiin Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Asalaamaaleykum mbokki murid yi, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare. Jiite su nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou, ñaanal ko suñu borom mu yàgg fi lool te wéral ko ba mboolem naa li nga xamante ni naal na ko yéene ko liggéeyal maam ju tedd ja Sëñ Bamba, saa borom dolli ko kattan ak man-man, dooleel ko, defal ko tawféex bu nu ko bëggee mu def ko ni. Noonu lañ koy ñaanalee Serigne Amdi Fall moom Sëñ Modou Fall Menda, suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba mboolem ndigal yu jógee ko Sëñ Bamba yëpp mën koo jëfee nu mu ko bëggee, duñu ko digal ñu koy defee nu mu ko bëggee. Waaye di ko ñaanal suñu yaakaar ji tey ak ëllëg Serigne Fallou moom Serigne Modou Aminta Fall, waaye ñaanal ko ki nga xamante ni mooy jëwriñam ji Cheikh Moustapha Fall ak njabootu Serigne Modou Aminta gi yëpp. Ñu ngi koy ñaanal mboolem murid yi, mboolem jullit yi, ku leen yéene jàmm. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyoo fii nga xamante ni nii mooy Madina Fall. Bu ñu nee Madina Fall nag, xel yi dina dem ci kii nga xamante ni mooy jàmbaaru Cheikh Ibrahima Fall nga xamante ni newoon na fi di Cheikh Ibra 1984 ba 2006, muy Serigne Modou Aminta Fall, nga xamante ni ñëw nañ fii nga xamante ni mooy dëkkam bi nga xamante ni moo ko sanc si ndigalu Serigne Fallou en 1966. Gis ngeen moom ak fii nga xamante ni moom lañ leen wan sànq di Tanzil di Xelkom, 9 kilomètre la, muy 9 kilomètres. Tey nag dañ fay ñëw ngir defal leen découverte, wan leen li nga xamante ni moo xew fii nii nga xamante ni ba ko boromam di sanc dara waralu ko woon lu dul rawale njaboot gi ngir jaamu Yàlla, ngir li nga xamante ni mooy liggéeyal sëriñ bi, nga xamante ni mbooleem loo xamante ni bawoo na fi ci ngëneel daaw ko jébbal ku dul Sëriñ Touba. Loolu nag lañ leen fas yéene wan leen ñi nga xamante ni nii mu ñooy waa dëkk bi, fexe tamit ki nga xamante ni tey moo fi nekk di sëñ Modou Aminta Fall, di Sëriñ Fallou Fall, waxtaan ak moom ci dëkk bi, waaye tamit mu boole ñoo mag ñi nga xamante ni ñi ngi fi te xam taarixu dëkk bi lool, ñu fas yéene waxtaan ak ñoom ci fii nga xamante ni tey mooy Madina Fall. Kon nañ daal di àndandoo daal di tàbbi ci biir Nuyoo ki nga xamante ni mooy kilifa kër gi di kilifa dëkk bi, bu ko defee ñu daal di wéyal li nga xamante ni mooy liggéey bi. Jaa ngeen jëf.
La ilaha illallah. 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 La ilaha.
Wa rahmatullaahi taala wa barakaatu. Sëñ Mbayloo yaag sëñ Ndongo ak soxna Bureeg, soxna Mayeg, soxna Mam Sey ak soxna Kumba Fall, Mariama Gay, Mariama Gay, Mam Busa Wàdd ak soxna Aysatu Jeng ak soxna Umul Xeyri Fane. Waaw, kon nag sëñ baa ngi leen di jottali kàddu yu nuyoo, di leen jottali kàddu yu cant, kàddu yu ngërëm, ngi yàgg ko jëfe lool. Fi ngeen ko indi nag mooy Madina Fall, mu ne ko Madinatu Munawwara, di kër sëñ Modou Aminta Fall, di ay toolam. Nga xam ne ci sëñ Fallu Mbàkke la jox laajoon ndigal ngir ñëw fi ngir rawal la fi njaboot gi ak jaamu fi Yàlla, liggéeyal fi sëñ bi. Waaw, nga xam ne ku lu jullit rek boo ñëwee yaa ngi moom yéen a bokk tool yi. Lu mu fi doon ko fi doon, mu jox la fi ay tool, jox la fi ay kër, ngi ànd liggéey. Liggéey bi nag am na jamono jafe woon na lool, ndax 1960 la fi sëñ bi njëkk a ñëw. Waaye ci xeex way suuf yi nga xam ne ay ñoo bëgg tool di sàmm, ñu sàmm kat yi daal sëñ bi du fi nekk mukk. Ba loolu ñu xeex ko ba ni kon fii léegi doonatul gor bu kenn moomut, forêt classée la. Te forêt classée moom gouvernement moo ko moom. Ah, ñu wax a wax ba xeex ba jëlee ko fi, delloo ko fa mu nekkoon muy Mbar ak Daaru Bayre. Waaye ci nga xam ne ndigal sa borom nga xam ne lu mu xas dugal ak dugalam faw mu am, boobu Yàlla dugaloon na lii bu yàgg, xam ne du mën a ñàkk mukk fii doon Madina Fall. Waaye loolu bi ñu demee ba 1970 nag, ci la sëñ bi laajaat nag tool yi ci ndigalal gouverneur bu région bu Kaolack. Waaye ci bu njëkkam gouverneur région Diourbel moo fi nekkoon, ndax booba Louga ci Njaaréem la bokkoon booba. Waaye bi ñu xaajalee région yi nag la Louga def région, waaye booba mu jur Njaaréem moo boot Louga, boot Linguère. Waaye bi ñu demee ba ñëwaat nag sëñ bi ko laajaat nag ka Kaolack, waa Kaolack ñoo ko joxaat. Waaye bi ñëwaatee fii itam jox ko ci ndigalal kilifa yu baax yi ko yebaloon muy sëñ Fallu rek ak sëñ Ablaye Fall Ndar. Boobu ñoo fi nekk ñaari jëwriñ yi, kii di sëñ Tuubaa, kii di Seex Fall. Waaw, ñu ñëwee fii nag jox ko nag seet ba xam ne daje mag ñi nga xam ne ñi dëkk Sadio ak ñi dëkk ci notable yi àll waa tund wi, ñuy fi Yàlla kenn moomu ko. Xanaa Yàlla mi ko sàkk ak buur ki nga xam ne lu fi ne ci loxoom la tegee. Ñu jox ko nag mu téye ko nag di ci jaamu Yàlla, di ci liggéeyal sëñ bi, bokk jullit yëpp, bokk tàll bi yëpp. Waaw, xam ne booba nag àll bi amoon na jafe-jafe lool booba ci yooyu jamono, ndax booba ndox amu fi, te booba dara loo xam ne lu yëngu la lu aw rab doo ko gis. Waaw, muy àll lëndëm. Waaw, waaye nag ci ndigalal suñu borom ak ndigalal Sëñ Tuubaa rek ak Seex Faal, moom fas yéene liggéeyal sëñ bi fii rek. Ba ne fi ba woo fi taalibe bi yëpp ak jullit yi ba ñu fekk ko fi, mu yàgg mu sedd guy rek, di gën a sedd rek ba 1987 ci la bar bi am ndox. 87 ci la taw bënn fii. Waaye 1966 ba 87 moom fay naa da nga ko rooti ci bërigo mbaa déeg bu taa nga tànq ci naan, waaye amu si koon fenn. Waaw, waaye léegi nag sëñ bi nga xam ne moom lépp sama borom ci moom la ko loxoom la ko teg muy Sëñ Tuubaa, indi xéwal yu ne gàññ yoo xam ne moom kenn ku ne rek loo fi sonnoon fànn fàtte sonn coono yi fàtte nañ ko fi ne. Fi ne yéen ñi doog a ñëw fi ne ku leen àll Musaa ndox yi duñu gëm.
Ku leen fii musu am néeg bu ñu dugg doo ko gëm. Te am na jamono fi ne ay mbaara fi ne ñax. Bu benn néeg nekkee benn néeg bu ñax sëñ bi ko moom. Waaye kenn amatu fi leneen. Tey nag fekk ngeen fi ay tabax, fekk fi ndox, fekk fi courant. Waaw, xëy na yoon wee des, yoon wi itam jege na loolu léegi. Léegi sëñ Saliou daaram jaa ngi nii, muy Daaru Tanzil. Daara ñox Daaru Tanzil moo nekk fii 9 kilomètre moo dëkk bi. Waaw, moo wàcc tali bi rek 9 kilomètres ngay dox ñëw fii. Mu yomb lool. Waaye bu njëkk na fii ba Touba suuf kese la. Muy ay 72 kilomètres ci wet gii. Boo jaaree fii muy 60 kilomètres. Lépp suuf. Boobu kenn amul foo jaar ba agsi moom, xanaa ndimbalu suñu borom rek. Boobu benn oto fi nekk boo xam ne oto bi ñu koy wax Alaaji Maam Bilor moo fi daa jaar. Bu xëyee bu gontee Mbàkke jaar fi jëm jaaga. Bu léeg-léeg mu topp guddi ñëwaat, léeg-léeg mu fan bu xëyee ñëw. Waaye boobu moom rek fi daa jaar, bu kenn ñëw fi. Bu benn oto ñëwee daal sëñ bi fi ñëw, mbaa mu yéenee fi ndaw, mbaa ndaw mu dawal pour ñëw fi rek. Waaw, tey nag borom waa dëkk bi sax ñi ngi amee oto, li nga amee oto léegi. Waaw, waa dëkk bi yëpp moom am nañu oto, ñi am ay sareet, ñi am ay li ñuy wax ay jakat, moto jakarta, nga xam ne kenn ko yaa am na moo doxee noo xam ne am na jàppandal. Waaw, waaye li ci nag moom li moom seen nuyoo ak sëñ bi, waaye bu leen sëñ boole ñu leen booleel nag dañ leen gën a leeral mu gën leen leer bu baax a baax a baax. Waaw, waaye barab bi daal nga xam ne barabu ndigal la bu sëñ Tuubaa, ndax sëñ Tuubaa joxoon ndigal yi jaar ko ci Sara Fall, di kër sëñ Modou Aminta Fall itam di ay toolam ak njabootam rek ne fi. Ñun ñi dañ cee mag, waaye du dëkk du donc moomunu ko, sëñ Modou Aminta ko moom. Waaw, du suñu alal, day ñaare mbooloo mi ku bu ndajal ku mag rek ñu tegal seen kanam nga seen jëwriñ, waaye jëwriñ ji moom mooy sëñ Modou Aminta mooy jëwriñ ji. Waaw, ñun ñëpp ay ndawam lañ yu ko fi nekkal fas ko liggéeyal rek. Waaw, waaye yeneen yi ngeen def moom muy ànd liggéeyal Serigne Fall moom sëñ bi xolam seet na ci, rawatina jëf ji ngeen jëf ci yi ngeen xam ne moom basang yi ak tiira xasaayid yi ak café yi ak suukar si ak laj ko lañ gi, loolu lépp moom sëñ bi gis na ko, naw na ko lool, nangoon na ko lool itam, seet na xolam lool. Ñu ngi leen ñaanal lu ngeen ci bëgg rek Serigne Fall defal leen ko ci. Waaw, ngeen yàgg ko man di ngeen yàgg ko def nag. Njàng mi ngeen njàng itam sama borom àggale njàng mi barkeel ko. Lu fay yëngu sama borom barkeel yëngu ba mën caa liggéeyal Serigne Fall bu baax. Waaw, xol yi daal lu sëñ bi xam ne la ci ne sama borom mën na ko, yàlla na ko defal rek. Kenn ko daal lu yëg bëggam yàlla na ko Serigne Fall defal nu ko bëggee, barke Sëñ Tuubaa. Ay borom kër yu baax na yoo xam ne dañoo ay murid nag saadix ñun déggool ñu mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa bu baax nag, sama def leen ci ak njaboot gu doon ñu góor a jigéen te doon ay murid te jub. Waaw.
Waaw kay mbokk yi, jërë ngeen jëf. Comme niñ leen ko waxee woon, daañu tàbbi ci biir xool ki nga xamante ni mooy kilifa gi di sëñ Fallou, mu boole ñoo xamante ni nii day ñu indil li nga xamante ni mooy taarixu dëkk bi, waxtaan ñu fii nga xamante ni fi la ñu nekk fii nii temb si pencum Madina Fall. Ñi ngi toog ak ki nga xamante ni mooy Baye Serigne Ndiaye ak Serigne Ali Ba Ali Mbaye, fas yéene seq ak ñoom waxtaan ci li nga xamante ni mooy taarixu dëkk bi. Kon dañuy tàmbalee si Baye Serigne, jox la nga nuyu ak ñi nga xamante ni ñoo lay seetaan, wax ñu itam kañ nga nekk fii nii di Madina Fall.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, mbokki taalibe yi, di leen dalal, di leen wax ni bismillahi rahmaani rahim, dal leen ak jàmm. Kon ñëw ngeen fii tey ci Madina Fall, di dëkkub Cheikh Mouhamadou Aminata Fall. Dëkk bi nag taarix bi maanaam sori na, gudd na, ndax ci bi nga xamante ni bii sëñ bi mi ngi gëstu barab bu mu liggéeyale sëñ Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall, booba mi ngi Mbar ak Daaru Bayre. Waaye ci ni ma ko sama kilifa waxee, Baab di ci raw nee na dañoo xëy naan kafe ca Touba Fall Mbar. Biñ naanee kafe ba nit ñi génn, mu des fa moom ak Baye Kabou Seck ak Baye Matar Top. Mu leen yéen ñett dee fi ne ma ñeenteel leen, yàlla moo ñu juróomeel. Lii ma leen di wax nag bu mu dugg ci nopp te li ma bëgg amul. Ab àll laa bëgge boo xam ne damay fay liggéeyal sëñ Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Nee na bañ tàllalee mu ñaanal leen, ay tànk lañ yor, boobu yoruñu luñ war. Bañ fa jógee ñu dem dëkk bu ñuy wax Kub Kub. Kub Kub defe naa sëñ ñaan Jóob moo ko sanc. Bañ fa demee nuyu fa ay mag, gëstu lu demee ni àll bu kenn nekkut, Ñu xamal leen ni leen ah fii de wax dëgg Yàlla xamuñu fi àll boo xam ne nii maanaam nekkul ci loxo. Ñu jàll dëkk bu ñuy wax Gayna. Bañ fa demee nuyu ay mag gëstu leen, ñu xamalaat leen loolu. Ñu jóge fa ñëw dëkk bu ñuy wax Banaan. Bañ fa ñëwee it nuyoo gëstu fa, Baye Abdou Thialaw ay mbokk ma nga fa. Ah ñu xamal leen ni leen de li ngeen di wut wax dëgg Yàlla xamuñu ko fii. Ñu ni kon nañ jàll Kambel. Foofu it Baye Abdou Thialaw am na fay mbokk. Ñu jàll Kambel, bañ fa demee nuyu mag ña, wax leen lii seen yoon. Ah ba tey ñu xamal leen ni leen fii daal wax dëgg Yàlla xamuñu fi àll boo xam ne daal nekkul ci loxo. Ñu ne nañ dem Sadio. Sadio nag sama waajur fa la dëkkoon, Baye Ibra Ndiaye moom sëñ Mor Aminta Fall. Ah léegi bi nga xamee ne nee na ñëw nañ, nee na Baye Ibra seen leen daw gàttandu leen, daal leen di dalal, naaj wi tàng lool, mu dalal leen ci biir néeg bi, may leen ndox mu sedd ñu naan, ñu toggal leen añ, ñu dallu ba tàkkusaan. Baye Abdou Thialaw daal ne ah sëñ Matar, maanaam sëñ Modou Aminta kat lam ñu waxoon dégg nañ ko, waaye xam naa ne bam ñuy wax it sëñ Ibra Ndiaye bokk ci. Nañ ko woo dugg ak moom ci néeg bi, xamal ko li sëñ bi bëgg, ndax yàgg na fi te xam na fi lu bari. Ah nee na bi ñu woo saa baay ci biir néeg bi, bi ñu ko waxee, mu ne alhamdulilahi rabbil alamina, sant leen Yàlla kon, ndax man de gisoon naa àll boo xam ne nii demoon naa fa ba ŋat fa aw ŋat sax, ndax boobu ku ñuy wax Baye Ousmane Ndom mi ngi fii ci yoon bi Sadio, ak ku ñuy wax Baye Assane Ndom, par sama yaay man mi gaañu, moo doon soxna saa baay su mag, mu dese ñaareel bi. Ay bokkam xamal ko ni ko mënatoo dem ci àll, far lii egsi. Moo tax mu sant Yàlla, ni leen da ngeen di fanaan ba fajar, maa ngi ak ñaari fas yu góor, wenn wi mag la teey na, bu fajaree ma yee njagaloo mu takk ko yóbbu ñu ma wan leen ko. Bi nga xamee ne dem nañ ba ñu noddu fajar, ah mu yee njaga mu jug takk. Booba nee na yoon ma nga yem codorde, dëkku séeréer yële ñuy wax codorde, ñu jaar ci caawoy nag yi ba ci montagne mi fii rek 1 kilomètre ci lay toll ak dëkk bi. Nee na Baye Abdou Thialaw moo ni taxawal njaga, njaga taxaw, Baye Abdou wàcc. Boobu pellante bi bari na, golo yi bari na fii, ak garab yooyu ñuy wax tëmb. Mu daal di fàkk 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 ba ñax mi xaw a leer, mu damm ak matt di gajj di gajj di gajj di gajj, xam nga suuf soo xam dafa mel lu teg aw der, ba mën koo tibb. Nee na mu tibb ko diglu ko, magum jolof jolof la. Nee na bi mu digloo suuf si ab diir da koo sotti, nee nañ leen wàññi ko, li sëñ bi doon wut am nañ ko. Nee na ñu wàññi ko delluwaat Sadio fanaan fa, bañ xëyee doog a wutiwaat Touba Fall. Bañ demee wax sëñ bi seen yoon, mun leen dem leen wool ma sëñ Cheikh Fall Khady Guèye, mooy jëwriñu sëñ Mor Aminta ja wàcce woon xel kom di jàmbaari boppam ja. Nee na ñu daw woy sëñ Cheikh Fall Khady Guèye. Boobu sëñ bi daa yor ab 46 camion 46 akub 403 bu ñuul. Mu daal ni sëñ Cheikh Fall Khady Guèye wool ma Baye Modou Guèye. Baye Modou Guèye ñëw, mu jox ko carburant bu doy, ni ko àndal ak Baye Modou Guèye ngeen dem Sadio ci sëñ Ibra Ndiaye, nga ànd ak moom mu yóbbu la foofee mu yóbbu woon ñii, nga saytul ma ko ba xam nu mu toll ak yaatuwaay ba. Sëñ Cheikh Fall Khady Guèye doog a ànd ak Baye Modou Guèye ñu taal 403 bi ñëwaat Sadio. Bi ñu xëyee saa baay àndaat ak ñoom ñëw ba fee ñu yemoon, mu ni sëñ Cheikh day fii lañ yemoon ci fan yi biñ fi ñëwee. Man nag àll bi xaw ma fu mu yem, xam naa ne daal booba gasaana fi ne ak jaaga ak dëkk bi ñuy wax Daaru Muyin, du ci tali bi ngeen aw. Daaru Muyin booba moo fi ne, xel kom booba lépp foore la, fii àll bi lépp foore la ba gasaan. Sadio fi ne woon ak gerle ak gasaan, jaaga ak Daaru Muyin googu, boobu àll bi lépp ab àll la. Ah bi ñu wàññi ko nag dem, sëñ Cheikh Fall xam nga daal di wax sëñ bi xamal ko ni ko daal daa mel ni Fall li nga doon seet gis nga ko. Boobu ku ñuy wax Alaaji Mbaarik Ndiaye mooy responsable politique bu Sadio, boobu maire amul defe naa. Colobane arrondissement la woon, ka fa ne woon booba Thierno Mody Ndiaye lañ ko doon wax. Thierno Mody Ndiaye moo ne woon Colobane. Alaaji Mbaarik Ndiaye moo nekkoon Sadio responsable politique. Kayit bu njëkk ba sëñ Modou Aminta, Baye Abdou Thialaw, Thierno Mody Ndiaye ak Alaaji Mbaarik Ndiaye defe naa ñoo ci ne. Ah sëñ bi nag doo ko dem ci kilifaam sëñ Fallou Mbacke mu baax ma, ñu lijjanti ko ba jot ci suuf si, mu woote gor, ñu da ko tàmbali gor. Biñ ko njëkkee gor, këram ma nga ne woon fële gannaaw poto bale ngay seen. Boobu foofu la sëñ bi njëkk a def këram. Am na seetal ne buñ gësoon ci ëtt ba nee ci boori garab ba ci buntu keesam, Camion bi di rooti ndox di sotti ci citerne bi, nit ñi root ci citerne bi di jariñoo. Yoon wi jëm xel kom ñu daal di koy xàll. Ay bot yu mboq la yoroon yu am fermeture. Booba àll bi soo ci doxee fii ak buntu kër gi sa tànk yi xonq coy ak deret. Ñax gi ñuy wax giringel, xamoon nga ko? Giringel. Doom bi day toll ni doomi sump te meññ gëcc ak i dégg. Booba moo fees dell ci àll bi. Sëñ bi ay bot la yoroon yu xaw a mel nii yor fermeture. Da ko daa ñor di jiitu ci kanam mbooloo mi. Semiñ yi dal, géwél yi yor ndënd yi di tëgg. Ñu daal di xàll yoon wi ba bënn ko xel kom ca mbalkam mu mag ma. Mbalkam njaay lébu ma. Daal di xàll wii ba jaabil. Daal di bënn wii Sadio, bënn wii Gasaan. Muy ñeenti yoon yi moo fi noonu boobu. Ñeenti naanu la it. Foofu jëm 10 kilomètre ngay ak juróom ngay daw dogo mën a am ndox indi ko fii. 66 ba 86 ci lii la ñuy dox.
66 ba 20 at.
Ba 86. 66 Ba 86 lañ njëkk am forage buy ñu italien yi bënnal ci baatub Cheikh Abdoulahi Lahat.
ba 86.
Boobu fekk na sax sonn nañ lool ba yaakaar nañ sax dootuñu am ndox. Waaye ñuy góorgóorlu rek, xam ne ñun sëñ bi rek lañ am, amuñu leneen.
Ndeysaan.
Sëñ bi rek lañ xam, xamuñu leneen. Sëñ bi rek lañ bëgg, bëgguñu leneen. Ñu laxasaayu rek ànd ak moom. Dem na ba di dem ci sëñ Blaat sax di ko jàmbatal am ndox. Benn bis nee na mu dem ci sëñ Blaat di ko jàmbatal. Nee na sëñ Blaat ni bëreetee ci mbubb mi ni ko Moodu Fallu, bu la leeree ni sa mbubb mi yaa ko moom, war na laa leer ne am nga am ndox. Waaye lu war a sotti gaaw kenn mënut a fexe ba mu sotti ajjuma. Sëñ bi bi mu ñëwee fii dañuy laxasaayuwaat leen te doolee muñ. Dootuma jàmbatal sëñ Blaat am ndox. Bëccëg lañ toog fii ba yàgg rek benn tubaab ak seeg pasero. Ni fay Madina Fall, ñu ne waaw, mu ni fi laa war a bënn forage. Ñii naan dana am, ñii naan doo am. Ba yàgg mu yëg ci kaw, ndekk mi nga woo gaay yor matériel yi. Booba téléphone yooyu yor internet yi la yor. Wax ak ñoom, wax ak ñoom ba yàgg mu wëlbatiku taal dem gàttandu ji leen. Biñ ànd ak ñoom nag ba mu egsi, fekk bënn gas nañ fii ab teen 90 mètre ak juróom. Gisuñu dara.
Est-ce que.
Ñu suul ko, ab tubaab ñëw fi bu ñuy wax Waly Ndiaye. Yor équipement attaqué waat ko ni dañ koy suul, ñu suul ko ba mu fees. Mu indi ab coffret bu ñuy war a tabaxee. Gasaat ko ba eggaat fa mu eggoon, gisuñu dara, ñu bàyyi ko. Waaye bi xonq nopp boobu ñëwee, bi mu defee fii longari, dañu ndox maa ngi fii. Boobu fii ay sàq la. Fi la dem këpp longareem ni ñetti ndox a ngi fii. Benn bi jege na day jeex, bi ci dopp neexut dafa saf xorom, ba ca wàllaa mooy ndox mu neex ma te dexu Maatam gi la du jeex. So defe naa 266 mètres ci la ko bënn. Ci la ñu doog a génn ci mar, commencé am jàmm nag. Yëf yi gën di neex nag rek. Booba fii benn tabax néew fi, ay sàkket dong nga fi ne ak i néegi ñax. Te léegi yaakaar naa boo fi ñëwee da nga xam ne tubaarkàlla macha Allah. Kon ànd ak jàmbaar lu am solo la.
Waaw, sëñ Aly Mbaye fa moom fi mu yem.
Waaw.
Foofu ngay ñëwee. Mooy wax na fi nga xamante ni mooy taarixu, maanaam cosaan li sancub dëkk bi ak ni nga xamante ni noonu la ko sëñ bi taxawee ak ni ñu def muñ gi nga xamante muñ nañ ko ba keroog ndox mi di ñëw. Waaye mi ngi doon ñëw nag si sanc yi, ndax nee na boobu kër yi ne fii yëpp amu fi woon.
Waaw, moom kay moom daanaka moom. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen bokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci ñëw gi ngeen ñëw fii ci Madina Fall. Am nañ rafetlu nañ ko lool. Ginnaaw bu ma leen santee ba noppi nag, di sant Cheikh Mamadou Falilou Fall nga xam ne mooy borom dëkk bi. Waaw, di ko ñaanal sama borom yokki leeram, taas nu ci barke bi. Ndax kat li lépp mooma. Waaw, li lépp mooma. Ginnaaw bañ ko ñaanalee ba noppi, di sant sëñ Fallou Fall mi nga xam ne mooy jëwriñu Cheikh Mamadou Falilou Fall. Di ko ñaanal mu yàgg fi. Bu lim sémbu ci yoon wi, yàlla na ko yeggale ci barke Cheikh Modou Fallou. Ndax kat moom aw doxalinam rafet na lool. Sëñ Fallou aw doxe ni muy doxee rafet na. Ni Cheikh Modou Fallou Fall daan lañ daan gis ci moom, moom lañ gis ci moom. Man mii ci daara ji laa nekkan, waaye la ma daan gis ci Cheikh Modou Fallou ci laa gis, moom laa gis ci sëñ Fallou Fall. Kon nag noo ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool, bu lim sémbu lépp mu mën koo yeggale. Dëkk bi nag, comme noonu ko sëriñ waxee, Daanaka man daanaka mënut xamatuma ci lu ma ci wax, ndax loolu daa mel ni damaa waxaale, ndax loolu lépp bëgg naa koo wax, waaye daanaka wax na fi ma war a jaar fépp, wax na ko. Moo tax daanaka xamatuma ci sax man lu ma ciy wax. Xanaa li ma ciy wax moo di comme noonu mu waxee, dëkk bi ñun bi ñu ñëwee ban ci daara ji laa nekkan, bañ jógee Daaru Bayre 46 bi andi nu fii. Bi mu nu wàccee ay garab rek lañ fi gis, garab lawbe, dimbu rek lañ fi gis ak rëb-rëb, àll bi ñuul kuk. Daara ji nag ñun li ma la mën a wax moo di ñun sëñ bi moom ba mu ñaanee àll bi, ñaanewu ko pour lu mu bay di ko jëriñoo. Lim ko sancee mooy lu nu bay lu ne yóbbu na ko kër Sëñ Tuubaa. Waaw, lu ñu fi bay lu ne, ñun dong yi, lu ñu fi bay lu ne sëñ bi yóbbu na ko kër Sëñ Tuubaa. Musta ñu bay mu jëriñu, mu jënd ci dara mbaa mu di ko dundee, musta am. Waaw, lu mboolem lu ñu bay fii ci àll bi yóbbu na ko kër Sëñ Tuubaa. Loolu la doon doxee ba mu jógee ba sa borom yóbbu ko àjjana. Sëñ Fallu mii fi nekkit mboolem luñ fi bay lu ne yóbbu na ko kër Sëñ Tuubaa, jox na ko fi nekkal Cheikh Ibra mu yóbbu ko kër Sëñ Tuubaa. Waaye moom it dara musu lu ñu bay lu ne du dugg ci këram gi, du ci dugg. Lu mu dundee nit ñee ko jox, waaye moom lu ñu bay, lu ñu fi bay, lu ñu fay ci dëkk bii yóbbu na ko kër Sëñ Tuubaa. Moom it loolu la fi nekkee, wax dëgg yàlla Fall Ndiaga. Dëkk bi nag biñ fi nekkit wax dëgg metti woon na lool, ndax booba dañ daan rootaani 16 kilomètre sa Gasaan, Sadio 16 kilomètre, Gasa Xelkom 16 kilomètre, ñu di ko rooti di naan ndoxum déeg moo xam ne ndox mi ciment lañ koy dogal, ciment moom lañ koy dogal di ko naan. Waaye ñu jànkonteeg moom rek. Sëñ bi moom li tax mu doon ko wut bëgg a rawale njaboot gi, loolu la waxoon. Daa bëggan bu mu rawale njaboot gi, bëgg liggéeyal Sëñ Tuubaa, luñ fi liggéey muy kër Sëñ Tuubaa. Loolu rek lañ fi nekkee woon ba dëkk bi mel nii tey mu mel. Kon nag noo ngi koy ñaanal sa borom yokki leeram ca taas nu ci barkeem ba. Sëñ Fallu mii fi ne it doxin wa Seex Moodu Fallu Fall daan doxe moom lay doxe ba tey. Moom it luñ fi bay lu ne yóbbu na ko kër Sëñ Tuubaa, musu fee musu dundee dara ci mboolem lu fi dong yi bay du ko dundee mukk, yóbbu kër Sëñ Tuubaa rek. Waaw, kooku nag neex naa nekkal lool. Kon it noo ngi koy ñaanal moom mu yàgg fi lool. Waaw, dëkk bi nag mu wax dëgg moom gis nga ni mel léegi, waaye bi ñu fi ne day metti woon na lool, metti woon na lool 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 lool. Waaw, metti woon na lool. Jërëjëf.
Ñi seetaan tamit bëgg nañ lool nga xam tudd nga ko muy daara ji.
Waaw, daara ji.
Daara yi nga wax ñu mu demee fii ak dëkk bi daara yi.
Waaw, daara yi, xam nga daara yi moom bi ñuy sanc fii, xam nga fii lañ njëkk a nekk ci dëkk bi. Booba dëkk bi amagu fi, ñu def fii ay daara, daara yi wër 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 fii. Booba ay dëkk bi amagul. Biñ demee ba yàlla dogal nag dëkk bi nit ñi ñëw ndànk-ndànk, bi ñu sanc bi ñu ba nit ñi sanc, ñu toxu nag ca fële ca kaw, war naa mat 5 kilomètres. Foofu la ñu nekk, daara yi nekk foofu la ñu ne di fa liggéeyal yàlla. Lu ñu liggéey lu ne rek moom it metti woon na lool, ndax koo xam ne da ngaa ne fi barab jigéen nekku fa, ngay togg ko wal di soq ko di togg lu ne nga di ko def, mbaa ngay wër gàddu sa bool dem di yalwaani, ñëw boo xëyee ne ca tool ya, loolu metti na. Waaye ñu jànkoonteeg moom rek, métti waaye bi lépp bëgg lu baax rek, bëgg lu baax rek a tax ñu def ko. Ndax ki ñu nekkalan daa neexal nekkal, ndax ginnaaw koo xam ne loo liggéey mu yóbbu kër Sëñ Tuubaa, mu dencal lu ko fu yàq néew yàggul, kooku neex naa liggéeyal. Waaw, loolu la daara ya, loolu moo ko sos moom it. Daara ya war naa mat 10 daara. Waaw, yoo xam ni dañuy liggéey rek, lu ñu liggéey lu ne yóbbu nañ ko kër Sëñ Tuubaa. Sëñ bi daal moom musta moom mbay mi daal musta jëriñul lenn daal moom. Moom daal lu ñu bay rek, ndax bi mu ñaan àll beet loolu la waxoon, daa bëgg fu mu rawale njaboot gi, bëgg fu mu liggéeyal Sëñ Tuubaa ak Seex Ibra. Loolu rek lañ fi nekkee woon ba fi mu ne.
Mel na ni tamit njabootu Sëñ Modou Aminta gi yëpp ñu ngi fii.
Waaw, njaboot gi, waaw, li ci ëpp moom mi ngi fii. Waaw, li ci njaboot gi li ci ëpp moom it, waaw, ku ne am na fi kër wax dëgg. Waaw, ndax fi mu ne ku ne am na fi kër, li ci ëpp daal moom ñu ngi fi, kenn ku ne am na fi kër. Waaw, loolu daal mooy doxinu dëkk bi. Daanaka la ma ci bëgg na wax, la ma bëgg na waxaat, li la ma ci doon bëgg a wax, sëriñ wax na ko, moo tax daanaka jërutul yegg, jërutul ma di ca yegg. Waaw, bu fekkoon maa njëkk na tàmbali noonu mu ko waxee noonu laa koy waxee.
Waaye nag ginnaaw moom tàmbali na te la ma bëgg na wax wax na ko, daanaka jërul baamtuwaat. Waaw, loolu tax. Waaye bu ma ko njëkk na tàmbali lii mu wax fi laay jaar wax ko, kon it moom kon du am lu mu mën a wax. Waaye nag ginnaaw wax na ba noppi, mënutuma jërul baamtuwaat, naa yem fii rek ci wax ji. Waaw, maa ngi lay sant nag, di leen gërëm bu baax, di ñaan it Cheikh Sëñ Fallu daal maa ngi koy nañ ko ñaanal ñëpp, murit yëpp nañ ko ñaanal mu yàgg fi, ndax kat doxinu Cheikh Modou Fallu rek lay doxal. Waaw, kon nag nañ ko ñaanal mu yàgg fi lool, jàmm ak wér. Jërëjëf, sant nañ leen bu baax nag.
Waaw, dañ lay jox laataa ngay tàggatoo, nga ñëw ñu si dëkk bi, ndax boobaak léegi ndax barab bi fii am na changement, wala ndax miir bi ñu fi fekk ndax fi la ne woon jamono sëñ Modou Aminta ak yu demee noonu, changement bi nga am na si dëkk bi.
Ba tey dëkk bi xam nga moom maanaam at yi war naa mat 55 at biñ ko sañceeg léegi, war naa mat 55 at. Ndax bañ bàyyi ko Daaru Bayre daal ak léegi, biñ ko sañceeg léegi war naa mat juróom, ndax dañ koo sanc ba ca déwén ci ñu dellu Daaru Bayre, ban delloo ba ca déwén ci ñu dellusiwaat, ndax booba dafa aman ay rëng-rëng, ndax pël yi tax mu am rëng-rëng, ñu delloo nu Daaru Bayre. Ban delluwaatee ba ñu kiyaatee, ñu jaajuwaat ñëwaat door a sanc. Boobaak léegi rek war naa mat 55 at. Waaw.
Loolu leer na. Waaw. Ali Mbaye, li ma doon laaj sànq rek.
Waaw.
Waaw, muy dëkk bi boobaak léegi.
Waaw.
Ndax am na soppiku?
Waaw.
Wala noonu la meloon jamono sëñ Modou Aminta ak léegi?
Waaw, wax dëgg jamono yooye booba àll bi bekkoor na, ngelaw li bari na. Daanaka dox nañ lu war a mat 7 at yoo xam ne daanaka ci bekkoor lañ doon dox, daanaka loo bay du ñor. Sëñ bi da daa génne ci kër gi fajar, jaar mbeddu penku bi di doxantu ba asamaan set, mu génn ci mbeddu forage bi, booba forage ndox amu fi. Léeg-léeg mu taxaw fii ñu ñëw siyaare ko. Am na bis boo xam ne mu ne ah doy na waar de, dëkk boo xam ne bay rek moo fa ne, te lu ngeen bay mu gàntu, te saa yoo fanaanee ci dëkk bi rek bu fajaree nga dégg kuuri café yi, waaye nag baax na. Def na ko ñaari yoon yoo xam ne fee bayal bee la ñu ñaanale, daal di wut si kër gi. Boobu ay sàkketa fi ne ak i néegi ñax. Baay Abdou Calaw moom ma la doon wax moo dëkkoon ci ñaari niim yii féete sëñ bi gànnaar, boobu moom moo dëkkoon foofu. Man saabaay bi mu ñëwee fii teere bii la njëkkoon a dëkk, ba yàgg mu ñaanal sëñ bi ni ko dama bëgg nga may ma ma jàll ne gis nga garab gee ci bitig bi mooy sama kër. Mu ñaan sëñ bi ni ko dama bëgg nga may ma ma jàll ne xaw laa daan tuuti faal. Mu ne ko bisimilah, saabaay daal di jàll ne. Waaye boobu ay sàkket rek fi ne, soo masaana reer takk nag yi dem rooti xel kom 6 heures 7 heures ngay ñibbisi ci dëkk bi. Sooy dugg si da ngay seen nit ñi taxaw ci buntu kër yi làq seeni siwo di xool sareet bu dugg si ba ñëw ñaan la luñ naan mbaa luñ tàngale kafe. Boobu dëkk bi doxe woon na noonu.
Kon fii metti woon na lool.
Waaw, metti na faal nag la ko surga yi tudde woon.
Metti na faal.
70 surga ak juróom, 80 surga daanañ jógee Kajoor ak Njaambur di nawet si fii. Man naa ni la bari na moodo moodo yooyu tudd foofu, jaar nañ fii ay at doog a mën a tukki. Waaye dañoo dem ba ñàkk ndox gi rek tax ñu tuddee ko metti na faal. Waaye nag booba loo fi bay du jeex. Dugub ji day noor ci àll bi, ñebbe ji di noor ci àll bi, gerte gi di noor ci àll bi. Da nga daa xëy ruuji jeexaat lu mat boolu gerte ñëw teg di.
Est-ce que
Waaw, kon booba gerte gi day noor ci àll bi ak dugub ji ak ñebbe ji. Waaye nag ndox dara moo doonoon jafe-jafe bi. Déeg bi fa la ñuy wax wéyndu, xam naa jaar ngeen fa lañ daa roote ji, nag yi dugg di naan di tuur ndox, xaj yi ñëw dugg di naan di tuur ndox, ngay tànq di sol ci say bari gu ñëw sotti, tibb ciment def ci, boo ko ci defee ab diir mu dagg li ci kaw rafet, ngay tànq di naan, waaye du tee day saf sàpp sawum nag. Seetal ni ba fee ci xur bi ci ron géejaan gi bi ñu ko sëñ bi gasloo, dañuy gas ba yor yor ndox muñ naan amul. Am na ku sëñ bi woo ni ko demal duy paanu ndox, mu dem ci déeg bi duy paanu ndox indi ndox mi nax lool mel ni bënaxtit. Sëñ bi daal di làmb poosam génnee benn mbuusu tooy ni ko sotti ci, mu sotti ci, mu ne ko yëngalal, mu yëngal, mu ne ko tànqal jox ma, mu tànq jox ko, mu def nii daan ne naan leen. Waaw, ñu naan ba gas settane mooy settane ba fee ci doon géejaan ga. Waaw, waaye fii sëñ bi day gaynde yo, waaye bu dul woon gaynde du mel nii, ndax boobu mbër mu mag a ngi fii di ko xeex ci yuga suna, pël bu mag bu bari xam-xam, pël bu mag bu bari xam-xam bi ngi woon fii abbaat di ko xeex, kenn ku ne ni àll bi du toj.
Est-ce que.
Waaw, ñuy lëjal rek ak di def, xam nga rek seeni mbir.
Dëgg la.
Di xeex rek ci biir ak ci biti. Waaye kii du ko ñuy xeexal. Ndax koo xam ne kii loo mën a sànni du ko dal. Te moom su la gestoo nga dee, kooku neexut a xeexal. Waaye nag yërmande ji yaatu na yaatu goo xam ne moom du lor sànqaleñ.
Wallaay Fall.
Waaw, moom borom baax Faal moom yërmande ji yaatu na yaatu goo xam ne ni du lor sànqaleñ. Léppam yërmande la. Kum gis rek yiir la, teral la, defal la yërmande. Moom loolu noonu la ko Yàlla bindee.
Ndeysaan.
Maam Thierno Kane Touba Kane mos naa faa dem, mu ne ma seen sëriñ bi moo ma jaaxal. Am na fukki maqaam ak ñaar yu ko Yàlla jox te nu ngu cee laal dara, da koo teg ne mel ni moomu ko, di dox ak nit ñi ci fiñ toll. Maam Thierno Kane, waaw. Waaye nag dama faa demaat nag gannaaw bi nga xamee ne dem na àjjana, mu ne ma sëriñ boo demee jàppal Sëriñ Fàllu, sëñ moo deminte laa gis. At mu ne dinaa ko yit sama addiya. Waaw, te man daf ma doomoo woon daal, def ma doom, di ma woo ci boppam, di ma laaj lu bari. Léeg-léeg mu ne ma ñëwal. Moo ma daa wool boppam it téléphone, daawul jaar ci kenn. Waaw, daa ma yónni Touba rek ci ay soxnaam yu bari it, ma di leen it ay bëy. Ba moo léeg-léeg mu woo ma ñëw, mu tënk lu mat juróomi bëy ni ma da nga koy yóbbu, ñaata laa lay jox paas? Ma ne ko xanaa ñaanu xaas. Mu ñaanal ma, ma teg ci sama sareet indi, bu ma xëyee tënk teg yoto yi dem Touba séddale ji ko.
Kër gi nag miir bi.
Waaw, miir bi nag moom Ali ban at lañ ko miir? Miir bi man bindoon naa ko de.
Kum fi fekkoon, sëñ Fall wala sëñ Modou?
Sëñ Fallou, sëñ Fallou.
5 at lay war a am, 6.
5 at daal xam naa ni ci lay war a toll miir bi.
6 at daal.
Waaw, 5 at defe naa wasu koo passé de. Miir bi moom yàggut, ay sàkkete fi ne woon, ay xeer lañ doon samp di ko sàkket. Waaw.
Noo ko daan sàkket mu wër.
Waaw, ma ngoog biir kër gi, kees yi, miir yi yëpp nga gis ay sàkket la daa doon.
Li nga gis bi sëñ bi demee rek.
Waaw, léegi kon taarix bi mooy loolu. Maanaam it dàgga ju mag la defoon fii boobu, machine mbojj amut, ay gënd lañ daa rangale fii ba ca seng bële, kuur yi dal, ñii di tibb di banque ci biir gën yi ñuy dëbb, di soxna yi di bees di sol saako yi, mu toog ci sees bi. Moom saa yu wootee liggéey, saa yu xëyee moo la fay jëkk, moo la fay mujj. Waaw, ci sees bi la daa toog, ñii di soob, ñii di dëbb, ñii di bees, ñuy lay di sotti ci saako yi ba dugub ji jeex, pep mi doon ab taay, mu doog a woo ay camion ñu chargé ko yóbbul ko ki fi nekkal Cheikh maam Cheikh Rafal. Waaw, moom nii rek la doon doxe moom. Moom la sëñ Fallou mii di doxee. Kon nag moom it Yàlla na fi yàgg te wér. Ah, mook ay rakam yëpp ak njaboot gi ñëpp ak taalibe yi yëpp ak yéen ñiy ñëw di sàkku si xam-xam ci dëkk bi, yéen ñëpp yéen a ngi ci biir. Waaw, Yàlla na ko Cheikh Modou Fallou def bi jaayi si.
Amiin, amiin, amiin. Xam naa baari rek bu ko defee nga tàggoo ak murid yi nga xamante ne ñoo leen seetaan.
Waaw. Waaw, murid yi moom ñoo ngi leen di ñaanal rek fan, ñoo ngi leen di ñaanal fan wu gudd wu ànd ko wér. Lii ngeen def de, Yàlla na ngeen ko fi yàgg a def, Yàlla na ngeen fi yàgg a ñëw fekk Sëñ Fallou Fall, fekk nu fi ñun ñëpp, fekk fi njaboot gépp rek, ndax lii ngeen def lu am solo, lu rafet la. Jërë ngeen jëf.
Baye Serigne, looy tàggoo?
Waaw, léegi li may tàggoo mooy ba tey di la xamal ni rek fii ci suufu Saalum la, waaye nag mën naa ne la mooy frontière bi fi la sëñ moom, foofu la Saalum yem. Saa yoo jéggee génnee tool sëñ bi rek dugg nga Jolof, suufas Jolof mooy wàllu Louga, Gasaan ci région bu Louga la.
Ah, kon fii Saloum la bokk.
Waaw, fii commune bu Daaru Minam moo ko boot, ñu bo aju ci Malem. Léegi nag Gasaan moom moo ñëw ba ci borne bi nga xam moom la fi colonial yi defoon, tàggale Saalum ak Jolof. Benn baa ngi fii ci penku, benn baa nga fële ci wetu Gerle, benn baa nga fële ci wetu Sadio. Borne yoo xam dañ koo gas ba mu sori ci suuf lool. Waaw, léegi ah foofu nag moom fi la sëñ bi yem. Kon sëñ bi moom moo yor diggu Saalum ak Jolof. Waaw, léegi nag ah kon nga tàggu murid yi.
Waaw, jërëjëf.
Ñaanal itam murid yëpp rek.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ilaala malikul xaqul mubin Cheikh Ibra yow kuréer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.